Asalaamaaleykum. Xam naa kon ñoo ngi seede yi nga xam ni kilifa yaa ngi koy seede soxna May Kubra. Ñu toog ak suñu Cheikh Bassirou Cheikh Abdou Khadir, bëgg koo jox kàddu gi muy seede ci soxna su baax soosu luñ mën a jëriñoo ci bis bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yëpp ci barabu tedd bii, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi suñu kilifa gu tedd gi toog di Serigne Abou Mbacké ibnu Serigne Mouhamadou Mamoun, waaye ibnu Soxna Maymunatul Kubra. Di ko siyaar, di ko jégalu ci jotaay bii nag, te xam ne mooy su jox ndigal, waaye suñu ñoo toogandoo ak moom nii, ndax yoon moom ku ci sa kilifa rek li la war sa digg moom doxal ak taalibe sa digg moom, waaye ci baaxam ak woyofam ak doomi bàjjen gi mu doon jox, xanaa moo tax ñu sañ ko. Waaye ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba, suñu borom guddal aw fanam, dolli ak wéram, dolli kattanam, ba li mu bëgg a liggéey Sëriñ Moodu Maamun, liggéeyal ko Sëriñ Gaawaan, liggéey ko Soxna Maymunatu Kubra, suñu borom dimbali ko. Di ko sant bu baax nag ci yitteem ak taxawaayam, ndax moom ku ko mos a xam, ndax ba ñuy dem ci moom yàgg na, booba ñaŋ ca daara ji di door a tàmbalee jàng. At mu jot ko rek Tabaski ñu fay dem di fa am ay fan, lu mat 10 fan sax, boo ci jamono Sëriñ Abdou Khadir. Waaye xamewuñ ko melokaanam bi tey, naka jekk nii la ko Yàlla melal, muy ku dëddu àdduna, ku woyof, ku fonk kilifteef, ndax diir mu fi nekkee ak kilifaam di Sëriñ Amdi, mas sa amu bëgg, mas sa amu bañ, daa duggoon ci biiram rek, mas sa nangoo feeñ, kenn mas sa xam ab cëram. Kon noonu la ko Yàlla melal. Suñu borom nag ku ne ak cër bam la waaje ak lam la dencal. Suñ kilifa yëpp itam mu amoon ci ñoom ab cër, rawatina Sëriñ Buxaari mi nga xam ne xam ngeen ni mu demee ak moom, ndax mooy nijaayam lenqe, waaye mu amoon ñoom, ñu amoon ci moom ab cër ak cofeel, mu fonkoon leen loolu, yemalewu leen ak kenn. Ñun ñii di ay doomam, ñoom la gënoon fonk ci ñun. Yàlla def bi mu jugee Màkka itam, am na ca barkeelu yu bari yoo xam ne moom la ko jëloon jox. Xam naa dem ci sëñ bi fexan moo ko foqal ci sax. Loolu lépp rek ak cofeel la ak fonkeel. Ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal rek suñ borom dëgëral ko, kàttanal ko ba lim yéene liggéey lépp. Maa ngi ko koy wax léegi ci jumaay Daaru Salaam ji nga xam ne Yàlla def na ñu ngi koy liggéey ba mu sori, te ab taalibe bu ñuy wax Sëñ Ablaye Ja di ko defar ci ndigalam. Ma ne ko li lay xamale sab cëra mooy bi ñu koy tàmbali boo toogu ko ci jotaay bi, waaye bi muy sotti Yàlla suñu borom def na tawfeex mu ne ci jotaay bi te séntuwu ko woon. Kon loolu cër bu ko suñu borom waajaloo la. Loolu nag kon liñ koy ñaanal rek mooy liggéey boobu mu jiite ko lu yàgg, njaboot gépp topp ci gannaawam, jëf ji di gën a yaatu, ndax gis nañ kat bi mu toogee ci jotaay ba nag ni yéene jëm am ak ni kër Sëñ Gaawaan ak kër Sëñ Tuubaa gën a nekk lenn, mu liggéeyaat ci liggéey bu rëy loo xam ne ñëpp xam nañ ko, ndax moom daa dëkk foofu dëkk fii te muy génn kër, ndax Sëñ Gaawaan ku ko xam ku ne Sëñ Buxaari daana wax ne Sëñ Tuubaa mës a gisu meram, moom borom moom Sëñ Gaawaan. Sëñ Tuubaa da koo bëgg ba amu ci moom sago, mooy itam mu bëgg sëñ bi amu ci sëñ bi sago. Loolu moom mooy dox ci biir njaboot gi ba rek ne seenu doxeen ci yoon wi itam ñëpp leen ci roy, di leen ci ñaan, ndax cër bi leen Sëñ Tuubaa defal ak ni ñu doxee ba lépp di ay cër yu mag yu rëy yoo xam ne ñëpp ko jàpp ta xam ko. Diggam ak Sëñ Buxaari itam Sëñ Gaawaan fonkoon na ko lool. Sëñ Moodu Sëñ Buxaari dégg naa ci làmmiñam mu wax ne bi mu gënee àdduna nee na sëñ am xarum tuddam Sëñ Gaawaan moo ko joxe. Kon seen diggante yàgg na. Diggante Sëñ Moodu Maamun ak Sëñ Buxaari nag yaakaar naa àdduna si xam nañ ko, ndax loolu moom jënn jëmm rek la, jënn jëmm rek yoo xam ne noonu la demee. Kon sëñ bi bu toon ak soxna May jiitam diggante Sëñ Moodu Maamun ak Sëñ Buxaari doon sëkk ab cër. Lii nag moom day jëmmi sëñ bi moo tax. Kon ñu ngi sant bu baax, di nuyu njaboot gépp, di ñaan ñu yàgg koo teewe, ndax wax naa sëñ bi léegi ne ko màggal gi kat ñëpp ci war a teew, njabootu Sëñ Tuubaa gépp ci war a teew, njabootu Sëñ Buxaari gépp ci war a teew, waaye man maa ci raw. Te moo ko waxee moom mii xam na li tax ne maa ci raw. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal soxna si suñu borom dolli ay leeram, ndax jëmm la woon joo xam ne ci doomu Sëñ Tuubaa yi ràññi ko na ci lool, ndax xam ngeen kaamil yi mu bind jox ko sëñ bi, waaye loolaa ci gën a tuuti.
Boole ko taalibe gu mat sëkk. Doomi Sëriñ Tuubaa yëpp itam boo xoolee ku ci ne daanaka bokk nga ci ñi mu njëkk a tudd doom. Ba ci soxna ma Sëriñ Abdoulahi borom dër bi, gis nga ki mu ko tuddee bu yàggul la wàcc, Cheikh Mamadou Moustapha, so si Cheikh Mamadou Fadil ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, Cheikh Abdoul Ahad. Kon kenn desut, doomi Sëriñ Tuubaa yëpp daanaka koo ci dugg ci këram la ci ëpp ku ko tuddee sa taaw ka ci topp wala ka ci topp moom ko tuddee. Loolu nag ku ci ne lam seqoon ak yow moo tax doon defar ci seen biir. Suñ doon defaloon ko tawfeex itam mu yoroon taxawaayu góor ci fànn yëpp nag. Ni mu ko defee ci alxuraan ak xam-xam bi, noonu la ko defoon ci doxalinu àdduna ci ñooñu ñëpp ñu diisoo ak moom jox ko cër. Te ku ci ne lu la ma sa wax itam bariwaa na ci njaboot gu Sëriñ Tuubaa gi du ma ko mën a tudd, waaye ay sët Sëriñ Tuubaa yu fa ne yoo xam ne ku ci ne la tax nga ne fa xalaatam ak jëfam a tax. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom dolli ay leem taas suñu barke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, taalibey murit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di bisub soxna Maymunatul Mbàkke al Kubra bint Sayxal Xadim, di koo xam ne mooy suñu wayjur, di suñu sëriñ, di suñu lépp, nekkoon royukaay bu mag ci yoon wi, nekkoon kenn ci njabootu Xaadimu Rasuul, di koo xam ne ñi mu bokkal Xaadimu Rasuul yépp wekk nañu ko, jox nañu ko cër, te ñu ci bari roy nañu ci moom jikko yu baree bari, ndax xam ngeen ne ci mag ñi la bokk. Moom soxna Maymunatul Kubra nekk koo xam ne kii ku teel a jot ngërëmul Xaadimu Rasuul la ci diineem ak ci yaram ak ci njàngam, nekkoon koo xam ne ku Sëriñ Tuubaa nawoon la ci ay jëfam. Loolu nag kon bisam bu agsee, jullit yëpp am nañ fi cër, am nañ fi wàll ci teew si, rawatina képp ku bokk ci yoonu murit. Nun nag ñu ñëw fii tey di siyaara suñu mbokk, di suñu mag, di suñu lépp, di suñu kilifa, di Sëriñ Abo Mbakke Mohamed, di ko siyaare ci bis bi, di ko ñaanal Yàlla moo mboolem njaboot gi mu yàgg koo taxawee te jot ci ngërëmul soxna si. Ñi ngi sant sëriñ bi bu baax ndax jotam ak itteem ju mat ci biir bokk gi ak di sàmm kóllëre ba bis bi bu agsee képp ku ko war a yëg ci bokk yi dana ko yëg, ñëpp war koo teewee. Loolu nag ku la yéene aw yiw rek moo lay dimbale ci loolu. Ba tax na bis bi képp koo xam ne dégg nga ko, buñ la ko yëgalul woon it war nga cee teew, ndax ngir jëmmi soxna si ñu koy defal te muy doomi Xaadim Rasul, te doon ku teel a wattu alxuraan, teel koo bind ba Sëriñ Tuubaa daan ko damoo ci biiru njabootam. Bu masaana am ñoo xam ne sax ay ganam yu mu fonk lañ, faaw mu gaaral fa liggéeyub soxna si, ndax dara doxul woon diggam ak jàng liggéeyub kër, te teewul mu wattu alxuraanam téye ko. Loolu kon cër bu rëy a rëy la boo xam ne waxtu wu nekk jigéen ñu bari war nañ ci jàngat di ko roy, te loolu rek lañ fi dese. Kon soxna si bu agsee bis yu mel nii looloo ko tax a baax, ndax bu ñëwee danañ fàttaliku jikko yooyu mu làmboo woon ak li daan jëf te li mu daan jëfe, te loolu njabootuk Sëriñ Tuuba war nañ koo roy, rawatina ñu jigéen ñi, ñu xam ne am nañ ay royukaay yu ko mate, te mooy njabootuk Sëriñ Tuuba gi, rawatina nag soxna Maymunatul Kubra ak taxawaayam ci diine ji ak ci yoon wi, mu nekkoon lu ràññiku. Kon kenn ku ci nekk war ngaa am royukaay bu mat sëkk, rawatina fii jamono toll nga xam ne li ci gën a jafe mooy référence. Kon ku Yàlla wutal sa référence su bopp, waroo koo weesu fenn, waroo koo jéggi di jëggaani leneen. Kon jigéen ñi kenn ku ci ne amoo lay ngir loolu, ndax ku fekkewul ay jamono bi tam ab liggéeyam des na fi, bind nañ ko, jàngale ko, di ko fàttali njaboot gi. Kon kenn ku ci nekk war ngay roy te taxaw foofu, dañ gën a sonn, gën a góorgóorlu ci njàng mi bu baax ak yar bi, ndax njàngum jigéen dafa am solo ak yar ko dafa am solo, ndax ñoom lépp ci ñoom lay soqi ko. Kon kooku dañ leen a war a préparer bu baax.
Ba lu mën a xew ñu bana topp yëngul jamono ak ngelawul jamono, tey geesu mag ñooñu nga xam ne nekkoon nañ fi, nekkal fi Sëriñ Touba, mu bokk ci njabootam, te daan liggéey liggéey bu rafet ci diine ji ak ci yoon wi. Kon ñooñu ñëpp a leen war a bàyyi xel ak lu jamono yëngu-yëngu, njaboot gi nañ xam ne sas wu réengu noonu ñu koy fàttaliku te di ko gëstu, di gëstu seeni doxin ak seenum njàngale. Soxna si nag dafa bokk ci ñi ci gën a ràññiku ci liggéey boobu, kon kenn te warul a fàtte aw meloom ak i jikkoom. Kon ñi ngi ñaanal Sëriñ Abo, Yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér, yàggal fi njaboot gi yëpp, mu yàgg koo jiite, yàgg koo taxawe, te lépp dëppoo ngërëmul Sëriñ Touba ci barkeb Soxna Maymunatul Kubra. Ñu teewe ko ay déwéni déwén, Yàlla bàyyi fi ñëpp, yokk xéewal yi bañ mën fii daje saa su nekk, te taasu ci barkeem bu baax a baax a baax. Ndax ñoom nun ñoo leen dul gis, waaye nun suñ dara umpu leen. Comme suñ dara umpu leen nag, ñoom li ñu war rek mooy ñuy góorgóorlu ci saa yuñ xëyee, ñuy xëy ci lu leen neex, di daw ci seenu bëgg, ndax loolu rek ci la ñuy jote seen ngërëm. Ñi ngi leen di baalu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakaatuhu. Kon mbokk yi, ñoo ngi toog ak sëñ Modou Mamoun moom sëñ Fallou, am seede yu mu war a def ci soxna May incha allah, comme ni nga xamee ni ko mbooleem ñuy siyaare si rek ñoo ngi koy def. Te moom ku ne xam na diggante bi soxna si, diggante sëñ Modou Mamoun, yaakaar naa moom ay seede incha allah des na ko mën a jëriñoo baax a baax. Ko sëñ Mamoun, ay kàddu rek ki seede ki soxna May mi nga xam ne moom lañ fàttaliku tey jii, lañ doon sàkku ci yow rek incha allah.
Jërëjëf sëñ, waaw, sëñ Mame Balla, ñu ngi lay sant, sant mbokk yi fi nekk yëpp, di nuyu mbokk yi ñu déglu ak ñuy seetaan ak ñu nar a déglu, di siyaare sëriñ Abo ci turu njabootu sëñ Fallou gépp, di tàmbali siyaare bi Cheikh Ahmadul Mountakha mi borom bis bi, muy sëriñ Touba di xalifa général des mourides, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li muy liggéeyal sëñ Touba gépp mu àggale ko ci sago, te nu fekk ko tànn ko moom ci barkeb sëñ Touba. Di siyaare sëriñ Abo di xalifa sëñ Mourou Mamoun ak soxna Maam Anta magam ak njabootu sëñ soxna May gépp ak njabootu Daaru Salaam gépp ak njabootu Gaawaan gépp. Soxna May nag wax ci yomb na, jafe na, waaw, ndax da ci am loo xam ne dañ ko dund, waaw, am lu ñu fàttaliku ci moom, donte boobu sax suñu at bariwut, waaye fàttaliku nañ ko. Ndax keroog rek maa ngi nettali ne bi ñu sëñ Fallou joxe sëñ Mourou Mamoun, bi mu ñaanalee ba noppi, ñi ma doon indi daf yóbbu leen ko soxna May. Waaw, foofu lañ ma yóbbu, fa laa nekk ab diir mutuma dal ba dal moo ma dalal, soxna si moo ma dalal. Waaw, may jóge këram di jàngi kër sëñ Gédé. Waaw, lal bi ma njëkk am ci àdduna moo ko wutal, ma nekk fa ab diir laa doon jóge dem ci daara ja. Kon mu doon koo xam ne ku yéeme la woon nag, ndax ni ñuy wax ne sëriñ bi jàpp na ne cërub góor la yor, noonu la meloon ci xam-xam ba ak jàngale ba ak pëstéefu ga ak murite ga ak taalibe ga. Digganteem ak sëñ Fallou sore woon lool. Alaaji la ko daan wooye, alxaaji rek, alxaaji. Waaw, daaw jërëjëf alxaaji. Maa ngi fàttaliku keroog boobu sax bi mu fa jébal sëñ Modou Mamoun ngoon ga, sëñ Ousmane Bousso ak sëñ Bousso chauffeur yóbbu ma. Maa ngi fàttaliku na ana alxaaji, loolu maa ngi fàttaliku, waaw, ana alxaaji, waaw, soxna si, ana alxaaji. Donc yu bare bare dox seen diggante, mu bindal ko kaamil, tollante ko kaamil ba bindaloon sëñ Touba. Xam nga ne bokk na ci njabootu sëñ Touba jigéen ñu njëkk bind kaamil. Waaw, bindal ko sëñ Touba, sëñ Touba béggoon ca lool. Histoire boobu dégg ngeen ko ba tàyyi, waaye kaamil boobu sëñ Fallu ko sàkko ci moom, mu defaat ko en 1952 ngir mu barkeeloo ko ci loolu mu bindoon sëñ Touba. Waaw, mu bind ko, kaamil baa ngi fi. Ñu bari am, waaw, ñu bari am nañ ko, man mi am naa ko. Kon muy ku yar ñu baree bare. Dañaan wax ne boo demee këram, boo nee soxna May, sant woo ci teg rek am na fa. Waaw, sant woo ci teg rek am na fa turandoo. Waaw. Mu daan taalif, di toppal sëñ Moussa Ka li muy taalif. Sëñ Moussa Ka àggoon na ci bu bindee dara, bala ko génn da koy wan soxna si, xoolal ko, ñu waxtaan ci. Waaw, kon te bind na lu baree bare, way na lu baree bare. Kon ko lay xamal ne ku mag la woon, ku bëgg sëriñ bi, te tey dañoo wax ne bi mu bindee kaamil jébbal ko sëñ Touba, sëñ Touba da ko ne dama lay boole soxna May, boo demee mu jàngale ak taalibe moo koy tax a mat. Waaw, te waaw, soxna mu nga xam soxna Fat Ja la defoon sëriñam. Waaw, mu defoon diggante sëñ Touba, wormaal ko lool, ñu bokk lañ bokk, waaye mu jàppi ko mag, da ko jàppoon sëriñ. Waaw, noonu la jàppoon njabootu sëñ Touba gépp nag. Kër goo fi dem da nga fekk am soxna May, te loolu jikkoom la, da ko doxalinam la, te ak taxawaayam la. Waaw, te loolu itam Yàlla dimbale ko kaar mu rogalaat ba ci ak njabootam.
Njaboot gi kaar dama leen tooñ, waaye ñu baax lañu. Waaw, ñu baax lañu. Amu ci kenn koo dégg ci lu dul noona, mbaa nga gis ko ci, mbaa nga gis seen njaboot. Loolu la ñuy naan rek, Yàlla lafal ñu cat ca loola, te Yàlla guddal seen i fan, bàyyi leen fi. Sëñ Abo mi fi ko nekkal ak soxna Maam Anta, Yàlla yàggal leen fi, wéral seen i cër, ba ñu liñ ko bëggee liggéey lépp ñu ànd ak moom liggéeyal ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ndax moom am na ngërëmul waajuram soxna May, am na ngërëmul ay magam, am na ngërëmul ay rakam, ngërëmul njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ndax ñëpp ko joxoon cër, ndax dafa joxoon ñëpp cër bu noppi wàcce bopp ba mën a tolloog ñëpp. Kon loola dañ cee sant Yàlla bu baax rek, dañ cee sant Yàlla bu baax. Bu ñu fekkee bis bi, xam naa duñu xam lu ñuy wax nag, ndax yi bi dañoo jege lool, dañ cee bari ay cër lool, moo tax waaw duñu xam gan got lañuy, gan wet la ñuy waxee, waaye rek ngeen xam ne ku baax la woon, ku mat la woon, ku mën a yar la woon, ku mën a jàngale la woon, waaw, ku bëggoon Sëñ Tuubaa te gëm Sëñ Tuubaa la woon.
Xam naa comme seede yi nekkoon ci soxna May rek, ñu taxaw sëñ Sidi Abdou Khadir nii ne incha Allah defal ñu ay seede gi soxna si nga xam ni tey lañ koy fàttaliku, te ku ne xam na mook Sëñ Abdou Khadir ñoo bokk lépp. Kon sëñ Sidi, incha Allahu ay kàddu rek ci soxna si nga xam ne mooy dajale fii.
Bisimilah. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu ñëw tey, bis boo xam dañ ci fàttaliku sunu bàjjen, sunu waajur, Sayyidatu Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xadim. Muy bis bu am solo ci murid yi, waaye bis bu am solo jullit yëpp, ndax ab dayoom ak taxawaayam ci diine, waaye ab dayoom ak taxawaayam ci yoonu Serigne Touba yi. Soxna Maymunatu doy na sëkk ci moom ndam rek mooy fi mu bokk doomi Serigne Touba moom doy na sax xal faqri ak waajur mu jigéen. Waaye Yàlla mayoon ko tawfeex nag ci sëriñ bi lool. Sëriñ bi fonkoon ko lool, daa ko wétlu ko lool, ndax ñëgg-ñëgg xol yu nekkoon ci sëriñ bi ju ko daloon ca gànnaar, Yàlla dimbale ko ba moo ko dindi ci sëriñ bi. Ndax ba nga xam ne Cheikh Sidi joxoon na ko kamil bu doomam ji jigéen bind, te fekk booba sëriñ bi amagul doom jigéen ji bind kamil. Mu neexoon sëriñ bi lool, waaye ñëgg ñëgg ci xol, ndax moom lu waaye defal lislaam rek wa yaakaar na ne moo ci war a jiitu. Yàlla dimbale nag ba soxna Maymunatu mii moo ko njëkk a defal, bindal ko kamil jox ko ko, mu doon lu ko neex lool. Ba mu wax ca loolee mu wax ba sa dédicate mu xamal ko ne ko mu toggaloo soxna si cere ju neex, toggal ko mu ganale war ko ci jox ko cere ji, jox ko kamil ba jox ko cere ji. Kon moom naar bu ko joxoon moom bindoon kamil moom mënutoon def cere. Waaw, loolu taxoon nag mu am ci sëriñ bi lu rëy rëy, taxaw moom lool lool sax. Nekkee njaarim daanaka ci biir kër gi la dëkkoon. Sëñ bi fonk ko lool, mu doon ab yarkat bu mag rek, koo xam ne ñi mu bokkal sëriñ bi waaye waa waxum ak ñi mu bokkal yoon yëpp joxoon nañ ko cër. Mboolem kër yi yoonu murid yi foo dem fekk faw turam turandoom, waaye ñi mu bokkal sëriñ bi itam foo dem fekk faw turandoom. Mu jaxasoo ak ñoom lool, amoon xel moo xam ne si tabarkal la, ñëpp daal diisoo ak moom. Waaw, ci xel mu rafetam ak taalibeem ak bëgg sëriñ bi. Muy nit koo xam ne koo jigéen ñëpp war nañu roy ci moom, xam ne jàng war na jigéen. Léegi sax alhamdulilah tabaraka jigéen ñaa ngi jàng bu baax di bind kamil. Loolu nag lépp, loolu lépp day mel ne ci moom lañuy roy. Waaw, ndax moo ko fi njëkk a def. Te léegi gis nga tabarkalla foo dem gone jigéen ñaa ngi mokkal Alxuraan bind kamil. Ginnaaw bi mu ko defee ci sëriñ bi itam am na ñeneen ci njabootu sëriñ bi ñu ko def, mu mel ne ñooñu ñëpp ci moom lañ ko royee. Ndax bu njëkk moom dañoo jaaxoon ne jigéen moom ba feree iji rek ma ne tey sal doy na. Kon foofu ubbi na fa buntu boo xam ne ba dina tukki ku ko def fii mu am ca yool, ndax ca moom lañ ci royee. Kon nag nit la ku mat di bàyyi xel la ak doxinam ni mu daa def ci bokk yi. Sëriñ Soy bu dama daa wax ne daana nee ma këram googu dafa daa yàgg lool. Daana wax ne sama kër gi lu fi lépp moo ko daal lijjanti. Te noonu moo ko def kër Soy bu noonu la woon defee ko Cheikh Moustapha, ko Cheikh Modou Fadar, Cheikh Modou Bachir. Kër yooyu yëpp boo demee seen i may ca mag seen doom yi gën a mag la doon. Te loolu nag aw meloom la woon ak jikkoom ju rafet joo xam ne ña bokkal Serigne Touba yëpp nawoon nañ ko, waaye seexi Serigne Touba yëpp nawoon nañ ko. Ñëpp ñëpp foo dem ci kër si seex si Fekk fa soxna Maymuna, fépp la daa dem di leen nemm ko ngir Serigne Touba. Kon nag kooku buñ koy màggal di ko fàttaliku, ñëpp ko war di murid yëpp ko war di fàttaliku, waaye ñuy jëm a roy ci jikkoom yu baax yooyu nag, jikkoom yooyu jàng ak jàngale. Ku mënoon way la, way ci arab ak ay alxuraan, waaye lu baree baree bare yoo xam ne ñun ñaa ngi koy dégg mu tasaaroo. Kon nag yooyu yëpp lu jigéen ñi war a xam ne jigéen daa war a jàng, daa war di bind, daa war di yar, yor daara. Kon nag loolu war a ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bi sunu bàjjan boobu, te ñaan Yàlla tas ñu ci barkeem, njàgg ko woote ca daje ca ngërëmam, ca buñ ca dajee ngërëm daje ca ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci saxaadaat yi seede yi nga xam ni waa kër Sëriñ Tuubaa yaa ngi koy seede soxna May, ñoo ngi toog ak waa kër ba mu Daaru Muxti, Sëriñ Abdou Aziz moom Sëriñ Modou Awa Balla, feggoog Sëriñ Koso moom Sëriñ Moussa Hafsa. Di ñaan Yàlla dëgëral leen, sàmm leen baax a baax. Sëriñ Cheikh Raka mi ñëw na macha allah, feggoog Sëriñ Abo Mouhamad, Sëriñ Sidim Sëriñ Abdou Khadir, Sëriñ Maamum Sëriñ Fàllu. Kon Sëriñ Abdou Aziz, soxna si ñu dajale fii muy soxna May, ay kàddu seede yoo xam ne dañ ko mën a jëriñoo ci bis bi rek lañ doon taataan ci yow.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi ñu fekk yëpp, di ci yeetal Serigne Mamoun moom Cheikh Mamadou Fadil ak yeneen mbokk yi ñu fekk yëpp. Di nuyu waa kër Soxna May yi ñu fi fekk yëpp itam, di leen siyaare ci bés bi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala liñ fi jàng ak liñ fi joxe ci ay am lépp, Yàlla na ko Yàlla def muy aw yiw te jotale ko ci kiñ koy defal ci barkeb Serigne Touba. Soxna si nag wax di Yàlla moom mën naa wax ne neex naa wax lool, ndax doomi Serigne Touba rek doy na sëkk. Waaw, doy na sëkk, doomi Serigne Touba képp doy na sëkk. Doomi Serigne Touba joo xam ne ji jàng alxuraan, mokkal ko, bind ab kaamil yët ko Serigne Touba, loolu itam yombut. Doomi Serigne Touba joo xam ne ji itam lépp lu jigéen di def ci wàllu togg, ci wàllu kii, mën nga ko boole ko alxuraan ji, loolu itam yombut. Ba wax nañ ne sax digganteem ak Cheikh Mouhamadoul Habib, seen ñaari kaamil yi ñoo fa daje woon. Bi mu fa dajee ñu boole ñaari kaamil, ñu boole leen. Loolu moo waral mu ñëw Daaru Muxti ba am fi soxna ba am fa sëñ Moustapha May, nga xam ne bokk na ci sëti borom daaru yi nga xam ne yaakaar naa ne bu dee am nañu ko mag it bëriwut. Waaw, bu dee am nañu ko mag it bëriwut. Kon soxna si daal wax dëgg Yàlla ko baax la, koo xam ne kii ku tedd la, ku mën alxuraan la, ku wéy ci ndigalul waajuram la. Kon nag noo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na ko Yàlla wonale ak baayam ba. Bis bi ñuy defar itam ñu di ko taxawalal, noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lu mu fi jàng rek wala lu mu fi def ci lu baax rek, Yàlla na ko ci Yàlla jotal. Xam naa yëf yi damaa xaw bett moo tax, waaye kon maa ngi jégalu rek te yem fii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa nabiyihi Muhammad annabiyil ummi alhaadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa aimmatil muslimina wa ammatihim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Balla, ni nga ko waxee am na solo lool, ndax seede dafa nekk loo xam ne sunna la suñ war a di roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi ko Yàlla yónni dana ko inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nasira. Kon Yàlla dafa bëgg bépp jaamam bu baax bu fi nekk di ko jaamu, bu fi jógee ñu di ko seede ci ay jëfam, ndax suñ borom ci ak matal kóllëreem moo tax muy saxal mbirum gaayam yu baax yi nga xam ne dañ koo jébbal seen lépp. Soxna si nag di soxna Maymunatul Kubra, daanaka wax ci moom dafa yomb lool, ndax day ku ñëpp xam ngëneelam, xam itam ak ràññikoom. Soxna Awa sama yaay moom moo ko yar, taqoo woon ko lool, moom itam mu ma daan nàmputal ci yar bi ko soxna si yar, ngir rek bëgg mu nekk lu law loo xam ne la ci soxna si jublu woon, muy defar xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne da koo doon ne ci ku baax ki Sayxul Xadim.
Xam nga Sëñ Tuubaa ñaari mbir la yittewoo woon, as-salaax wal islaax, muy defar ak defaru ak defare. Defaru ak defare, ñaar yooyu la Sëñ Tuubaa dafa yaatu lool ci ab liggéeyam. Ba tax na soxna Maymunatul Kubra nag sëñ bi da cee am tawfiq, mu nekk xurratu aynin ci moom. Waajtaay yi nit di am ba mënees koo defar yëpp, Yàlla dajale ko ci moom. Mu dajeeg nag koo xam ne it yitteem yëpp mat na ci ak man-man ci defar, muy Sayxul Xadim. Yooyu daje nag moo taxoon mu nekkoon ku yéeme, ku ràññiku, jël ci Sayxul Xadim jikko yoo xam ne kenn mënta lim yëpp. Bokk na ci yiñ ci mën a tënk rek muy rafet nu muy sàmme ay teggin, rafet nu muy sàmme ay teggin, ànd ak mbooleem ay kilifaam ak ànd ak mbooleem awliyaullahi yi. Loolu nekkoon na loo xam ne lu mu ràññiku woon la, ak moo tax mu ci daan yare yar bu mucc ayib. Soxna si ñim yoroon kenn ku nekk dala daan nemmiku di xool sa pëstéefu biir, ba xam yow gëm nga ngëm gu wér ak ndax xam nga barke ak ndax yaa ngi koy sàkku. Daana soxna wa daana ma nettali ne am na ku ko jege lool koo xam ne dane ko man de soxna si amaguma sa téere. Mu ne ko sàkkoo goo ko di. Waaw, nga xam ne kenn ku nekk da lay day nemmiku say pëstéef. Waaw, nee na mas naa jënd ab kopp ak kaas ni ñëw jox ko ko addiya. Mu ne ko lii de defaloon naa ko sa maam. Nga xam ne dundam lépp ci Seexul Xadim ci la koy wéer. Daan déggoon Sëñ Tuubaa lool te dégg gu xóot gu yéeme. Am na bi maam Seex Anta wuy jee boroomam, Sëñ Musaa Ka way ne Daaru Salaam gu amatul Seex Anta mooy asamaan su amatul ab jant. Soxna si ne ko da nga naan Daaru Salaam gu amatul Seex Anta, Seex Moodu Maamun ne fa doy nag cant. Loolu mooy dégg gu xóot gi nga xam ne déggoon na ko Sëñ Tuubaa. Doonoon ku dëddu àdduna ni ko Seexul Xadim bëggee ci ak njabootam. Dëddu goo xam ne ñëpp xam nañ ko ci moom. Ba tax na mu nekkoon ku bari ay ngëneel ak i jagle ci boroomam, ndax mel ni nga xam ne noonu la Sëñ Tuubaa bëggoon ku ni mel. Ba niñ ko xamee, tawfeex ji mu amoon ci Seexul Xadim ci kaamilam boobu ba mu ko bindalee, ak la ca Sëñ Tuubaa nettali, nett yi day gudd waaye ñëpp dégg nañ ko. Waaye yarub tasawuf boobu, yar bu mat boobu ak sàmm teggin yooyu, loolu la doon dundee, di ci yar ak njabootam, di ci yar ñëpp ñu mu am. Amutoon nag xeej ak seen moom, ku mu mas a gis rek dalay yittewoo defar la ba nga am ak mat. Nee na Seexul Xadim da ko mas a wax ne Maymuna, ku ngeen jubbanteeti mu tëleen, na ngeen ko delloo ay bokkam, ndax moo gën bis penc ngeen layoog ñoom ñu yey leen. Kon moom daawul foye ab yar, daawu ko sàggane. Doonoon na koo xam ne daal maanaam ci tënk daal nekkoon na xurrata aynin li Seexul Xadim. Mboolem li ni sëñ bi bëgg ku ni mel yëpp, Yàlla taw feexal na ko mu mel ni. Kon xam naa buñ, waaw, aleykum salaam wa rahmatullah.
Barakallahu fi sëñ Ndiogu, am na solo lool, wax dëgg Yàlla, kàddu yi mel na ni nga ko bëggee, macha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa salli ya musilu wal tusallima ala rasulillahi nuuril ulama. Wa salli ya muzillu wal tusallima ala rasulillahi nuuril ulama.
وصل يا مزل ولتسلما على رسول الله نور العلماء الكوكب الخالب والقطب المهاب الراخب المراقب الندب الشهاب وليهب بالشعراء ما أريد يا من كفاني قبل قصد المريد وجل حروفي فوق كل عملي صلح يا من لي يقود أملي. وصل يا سميع يا بصير على الذي جاء له نصور سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وزعز عالمي بخير توجيه إلي أبدا والتقني إلى الجنان كبدا وانصر علي بركات النمل بغير آفة والإجماع سملي ولتكفني تنازعا وكدرا إلى جنان الخلد يا من قدرا. وصل يا حكم ولتسلمي على النبي المنتقى المسلم وآله وصحبه وليهاب بسورة القصص سارف الرهاب إلى سواي وتلازم البشر إلى جنان الخلد يا رب البشر. ولتغنني بشكر أن تذكري ما قد مضى وينوير فكري. ولتغنني بشكر أن تذكري ما قد مضى ولينوير فكري. وصل يا عدل صلاة بسلام على الذي عني محا كل ملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال وفي المآل. Barke Borom Tuuba.